Salaamaaleykum mbokki déglukat yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Yàlla borom jàmm ji bëgg ñépp dégg te nangu yoonu njub yi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. Am nanu mbégte ci li nu mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission Yoonu Njub ci li nuy benn bennal nettali yonent Yàlla yi. Booba ba tey nu ngi jàng ci téere bi jëkk ci kàddug Yàlla te ñu koy woowe Tawret. Ci njàng mi weesu, jàngoon nanu ci mbirum yonent Yàlla Yanqoba sëtu Ibrahima. Gisoon nanu ni Yàlla tuddee woon Yanqoba tur wu bees di Israel. Yanqoba mu ngi tekki naxkat, wante Israel dafay tekki ki nara nguuru ak Yàlla. Léegi Yanqoba amoon na ñaari tur, Yanqoba ak Israel. Israel mooy turu xeet wu bees wi Yàlla dige woon def ko ci askanu Ibrahima, Isaaxa ak Yanqoba. Yanqoba moom amoon na 12 doom yu góor. Ci 12 doom yooyu la bànni Israel soqi ko di xeet wi nga xam ne ci la ramukat bi naroon a jóge. Ndax xam ngeen turi 10 doomi Yanqoba ak ñaar ñooñu? Ñoo di Ruben, Simeyon, Lewi, Yuda, Sabulon, Isakar, Dan, Gadd, Aser, Neftali, Yuusufa ak Bensamen. Tey jii nag fas nanu yéene tàmbali jàng nettali bu doy waar ci mbirum doomi Yanqoba yi, rawatina ki tudd Yuusufa, doon fukkeelu doom ji ak benn. Léegi kon nanu dugg ci nettalib Yuusufa bu neex bi. Nu ngi jàng ci Tawreet, téereb Njalben ga, ci saar 37. Mbind mi nee na: lii mooy nettali bi jëm ci askanu Yanqoba. Yuusufa nekkoon na waxambaane wu 17 at di sàmm jur gu gàtt ga, moom ak i magam. Te Yuusufa nettali baayam lu ñaaw la magam ya di def. Fekk cofeelu Yanqoba ci Yuusufa la gën a fese ci biir doomam yépp, ndax li mu ko jur bi mu yëg ak magam. Noonu mu ràbbulul ko mbubb mu yiw. Mag yi gis nag ne seen baay Yuusufa la gën a bëgg ci ay doomam. Kon ñu daldi ko bañ ba mënatuñu seq ak moom benn baat bu rafet. Am bés Yuusufa gént nettali ko ay magam ba tax ñu gënati ko bañ. Mu ne leen: déglu leen li ma gént. Danoo nekkoon ca tool ya di góob. Ba nu takkee, sama takk daldi jóg taxaw, te seeni takk daldi ko wër di ko sujootal. Mag ya nag ne ko: xanaa dangay bëgg a falu ci sunu kaw, wala boog danga nara nekk sunu sang? Noonu ñu gënati ko bañ ndax ay géntam ak i waxam. La ca tegu geneen gént dikkal ko, mu nettali ko ay magam ne leen: déglu leen lii ma géntaat. Jant bi, weer wi ak 11 biddéew ne jonn di ma sujootal. Noonu mu nettali ko baayam ak i magam. Waaye baayam yedd ko naan: luy gént googu nga def? Ndax man ak sa yaay ak say mag dinanu la raamal si? Noonu mag yi daldi ko ñee. Waaye baayam denc ci xolam li mu nettali. Am bés nag ay magam dem ca réewu Sisem sàmmi seen jurub baay. Boobu Israel ne Yuusufa: xam nga ne sa mag yi sàmmi nañu Sisem. Kaay nag ma yónni la ci ñoom. Yuusufa tontu ne: waaw, jekk na. Yanqoba ne ko: demal seeti say mag ba xam ndax ñu ngi ci jàmm, ñoom ak jur ga, te ñëw nettali ma ko. Noonu Yuusufa daldi toppi ay magam, fekki leen ca Dotan. Bi ko mag ya séenee fu sore, te laata mu agsi ci ñoom, ñu mànkoo ngir rey ko, te waxante naan: boroom gént gaa nga nale di ñëw. Léegi nag nanu ko rey ba noppi sànni ko ci biir benn ci teen yi. Bu ko defee nu ne rab wu soxor fàdd na ko. Kon fu muy mujj moom ak i géntam? Noonu Ruben dégg ko, jéem ko musal ci seeni loxo. Mu ne: bu nu gàddu bakkanam. Teg ca ne leen: bu leen tuur deret, sànni leen ko ci teen bii ci àll bi, waaye bu ko loxo dal. Mu wax leen noonu ngir bëgg ko musal ci seeni loxo, delloo ko baayam. Bi Yuusufa agsee ba ci magam yi nag, ñu daldi futti mbubbam, te muy mbubb mu yiw ma mu sol. Ñu jël ko sànni ci biir teen ba, fekk teen ba dëy ba wow koŋ, ba noppi ñu toog di lekk. Noonu ñu siggi xool, gis njëggum giléem mu bànni Ismayel sëf daakaande ak cuuraayu ndàbb ak mbéb. Ñu jële ko ca réewum Galad, jëme ko Misira. Ci kaw loolu Yuda ne ay doomi baayam, bu nu reyee sunu rakk ji te nëbb deretam, lu nu ci jële? Te nu ko jaay waa giiru Ismayil te bu ko sunu loxo dal, ndax sunu rakk la di sunu suux. Doomi baay yi déggal ko. Kon nag bi julay giiru Madiyan yi jaar, ñu xëcc Yuusufa, génne ko ca teen ba, jaay Yuusufa waa bànni Ismayel ci 20 tojiti xaalis. Noonu ñu yóbbu ko Misira. Bi nga xamee ne Ruben dellu na ca teen ba, mu gis ne Yuusufa nekkatul ci biir. Mu metitlu ko ba daldi xotti ay yéreem. Mu jóge ca dem ca ay rakkam ne leen, xale ba nekkatu fa. Man nag fu ma jëm léegi? Noonu ñu jël mbubbu Yuusufa, rendi aw bëy, taqal deret ja ca mbubb ma. Bi ñu ko defee, ñu yot mbubb mu yiw ma seen baay ne ko, mbubb mii de lanu gis, seet ko ba xam ndax sa mbubbu doom la am déet. Bi ñu waxee ba noppi, Yanqoba xool ko ne leen, sama mbubbu doom la, rab wu soxor yàpp na ko, xanaa kay daggate nañu Yuusufa. Booba Yanqoba metit lu ko ba xotti ay yéreem, daldi taraxlaayoo ab saaku te jooy doomam bés yu bare. Ay doomam yu góor ak yu jigéen ak jabari doomam ñëw di ko dëfal, waaye nanguwu ko, mu ne, damay jooy ba dugg ca bàmmeel. Noonu baayam jooy na ko. Noonu nag jaaykat yi yóbbu Yuusufa Misra, te Potifar jawriñu Firawna di njiitul wattukati buur jënd ko ci bànni Ismael ñi ko indi woon. Waaye aji sax ji ànd ak Yuusufa, muy ko barkeel te mu dëkk ca kër sangam. Noonu sang ba gis ne aji sax jaa ngi ànd ak moom di ko barkeel ci lépp lu muy sabablu. Yusufa nag am cofeel ci kanamam ba mu def ko surgab boppam, te mujj fal ko bëkk néeg, dénk ko lépp lu mu moom. Ba mu ko falee bëkk néeg nag, dénk ko lépp lu mu moom, la dale ca bés booba aji sax ji di barkeel waayu Misra ji ndax Yuusufa, te barkeb aji sax ji di wàcc ci léppam, muy kër mbaa tool. Mu bàyyi lépp ci loxo Yuusufa ba toppatootul dara ci li mu am, lu dul dund bi muy lekk. Fekk booba nag Yuusufa jekk bind te góor a yiw. Am bés nag gannaaw loolu jabaru sangam xemem Yuusufa ba ne ko, kaay tëdd ak man. Waaye Yuusufa bañ, ne jabaru sang ba, déglul, sama sang jébbal na ma lépp ba toppatootul dara ci kër gi. Amul kenn ku ma sut ci kër gi, aayewu ma dara lu dul yow ndax li ngay soxnaam. Kon nag nu ma mën a defe bàkkaar bu mag boobu ba tooñ Yàlla nii? Noonu mu di ko wax Yuusufa bés bu nekk, waaye du ko déglu bay tëdd ak moom mbaa di wéet ak moom sax. Am bés Yuusufa dugg ca kër ga nag ngir def liggéeyu bëkk néegam, te fekk benn jaam bu góor nekkul ci biir. Ndaw si daldi ko jàpp ci mbubbam ne ko, kaay tëdd ak man. Waaye Yuusufa wacc mbubb ma ca loxoom, daw génn kër ga. Ba ndaw si gisee nag ne wàcc na mbubb ma ca loxoom, daw, mu génn ci biti, woo góori kër ga, wax leen naan, xool leen Ebraan bi sama jëkkër indi ci kër gi, mu ngi nuy fontoo. Dafa dugg bëgg tëdd ak man, ma daldi yuuxu ci kaw. Bi mu déggee nag may yuuxu, mu daw génn ci biti, wàcc mbubbam fi sama wet. Noonu ndaw si teg mbubb ma ca wetam ba sang bi ñibbisi. Bi mu ñibbisee mu wax ko lii: jaamu Ebraan bi nga indi fi nun de dugg na sama néeg di ma fonto. Ma daldi yëkkati sama kàddu di yuuxu, mu daw génn ci biti, bàyyi mbubb mi fi sama wet. Bi sang bi déggee li ko jabar ji nettali ci ni Yuusufa jëfe ak moom, meram daldi fuddu. Mu jël Yuusufa tëj ko kaso fa buur di tëje ñi ko tooñ. Noonu Yuusufa nekk fa ca kaso ba. Waaye aji sax ji ànd ak Yuusufa jox ko cofeel gu sax ba mu am wormay wattukatu kaso ba. Noonu mu jébbal Yuusufa ñépp ñi ñu tëj, te lépp li ñu doon def ci ay loxoom lay jaar. Wattukat ba seetatul dara lu nekk ci loxob Yuusufa, ndax aji sax ji ànd na ak moom te lu mu sabablu mu sotti. Noonu la nettalib Yuusufa doomu Yanqoba doore. Mën nanu tënk li nu gis tey ci kàddu gi. Yuusufa soppoon na njub te sib lu bon. Sonn ci kaso moo ko gënaloon muy bànneexu ab diir ci bàkkaar. Looloo taxoon bi ka jabaru sangam woowe ngir mu tëdd ak moom di njaalo, Yuusufa bañ, tontu ko naan: Nu ma mën a defe bàkkaar bu mag boobu ba tooñ Yàlla nii? Yuusufa xamoon na ne mënuñu boole topp Yàlla ak topp bàkkaar. Yuusufa jébbaloon na Yàlla xolam bépp. Looloo taxoon mu sopp njub te sib lu bon. Ni maamam Ibrahima, Yuusufa moom itam gëmoon na li Yàlla dige woon ci lu jëm ci musalkat bi waroon a gane ci àddina ngir fay boru bàkkaaru doomi aadama yi. Yàlla àtte na Yuusufa ni ku jub, ndaxte Yuusufa gëmoon na kàddug Yàlla gu wóor gi. Ci kaw ngëmam, Yàlla baal na Yuusufa ay bàkkaaram yépp, daldi fees xolam ak kàttan ngir mu mën a noot bàkkaar tey dund ci àddina su bon si ci njub. Yàlla àndoon na ak Yuusufa, ndaxte Yuusufa àndoon na ak Yàlla. Yuusufa mënul woon a bànneexu ci bàkkaar, ndaxte bëggoon na Yàlla ak xolam bépp. Ku gëm tey jaamu Yàlla ci sa biir xol, dinga bëgg li Yàlla bëgg, bañ li Yàlla bañ. Moom la mbind mi wax bi mu naan: kenn mënula jaamoondoo ñaari sang, faaw nga bañ ki bëgg ki ci des, wala nga jàpp ci kenn ki xeeb ki ci des. Gan àndandoo moo mën a am diggante njubte ak ndëngte? Gan booloo moo mën a am diggante leer gi ak lëndëm gi? Yàlla aji leer la, te genn lëndëm nekkul ci moom. Sunu waxee ne bokk nanu ci moom tey dox ci lëndëm gi, dañuy fen ci sunuy wax ak ci sunuy jëf. Ñi bokk ci Yàlla ci dëgg-dëgg dañu gëm kàddug Yàlla te di ko topp. Waaye ñi bokkul ci Yàlla bàkkaara leen noot. Xëy na dañuy mbubboo diine, waaye dañuy sax ci bàkkaar. Bàkkaara leen di noot, seeni xalaat ak seeni mébéti xol ak seeni wax ak seeni jëf. Xëy na dinañu am yéeney noot bàkkaar, waaye mënuñu ko noot, ndaxte bàkkaar moo leen ëpp doole. Amuñu ci seen xol kàttanu xel mu sell mi Yàllay may képp ku gëm kàddoom ba nangu yoonu mucc wi mu tëral. Yow miy déglu tey, ndax Yàlla yeesalaat na la ci dooleem? Ndax nangu nga xibaar bu baax bi jëm ci musalkat bi am kàttanu raxas sa xol ci bépp bàkkaar? Wala boog, ndax yaa ngi dëkk ci nootaangeeg bàkkaar ba tey? Mbind mi nee na: jege leen Yàlla mu jege leen. Yéen bàkkaarkat yi, sellal leen seeni loxo. Yéen ñi am xel ñaar, laabal leen seeni xol, suufeel leen seen bopp fa kanam borom bi, kon dina leen yëkkati. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci déglu bi. Ci njàng mi di ñëw ci coobarek borom bi, dinanu jëm kanam ci nettalib Yuusufa ba gis ni mu génne kaso, yéeg ba nekk kilifak réewum Misra gépp. Su fekkee ne am ngeen ay laaj ci li nu jàng tey, ngeen bindu nu ci Yoonu Njub, boîte postale 370 Saint-Louis. Yoonu Njub, BP 370 Saint-Louis. Yàlla na leen Yàlla barkeel te ngeen xalaat bu baax ci aaya bi nekk ci kàddoom te naan: Yàlla aji leer la, te genn lëndëm nekkul ci moom. Sunu waxee ne bokk nanu ci moom tey dox ci lëndëm gi, danuy fen ci sunuy wax ak ci sunuy jëf.